Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, tooni mën na mi ci mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg. Njol toj toj moo toj kaani paccal li ngoom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.
Ci waa groupe famille dama leen di viré.
Man de aw ma tur téléphone, xanaa war nga maa utal téléphone ma bokk ci groupe bi.
Groupe bi dañuy wax a wax a wax a wax ba yaakaar ne maa war a wax. Ma roof vocal.
Jàpp sa ñaam.
Def vocal bi 45 minutes. Ñu yaakaar lu am importance laay def, ndakate vent laa leen di jox, dama leen faax.
Teg ko noonu rek muy dem.
Léegi nag maa ngi nii di dem liggéeyi.
Yow.
Li may dem place ba, waaw, parce que xam nga instant yi faw ma dem xool affaire yi daal.
Waaw. Affaire yan lu xew ba jàmm?
Ah, mais man dama yore place.
Ah, loolu de
Léegi nag li ma lay wax moo di.
De sonn naa.
Muñal nag, léegi sa coono jeex, ndax man jamono jii dama bëgg, maa ngi xalaat ku mën a ñëw ci kër gi pour yéen ñaar ngeen di zongalante.
Nga ni?
Boo baabaa côté bii, moom it mu baaba côté Ngeen di baaba di dem.
Cin baabaa fa ca des.
Boo defee, boo raxasee mu lenkali.
Loolu dina ma
Soo balee mu toñ lay tuuri mbalit.
Man am na xale bu nekk ci koñ bi, tee ma la ko may rek mu ñëw sëy si, ku baax la.
Ah.
Waaw.
Waaye nag Sénégal dafa bari ñu ndoxum siti de.
Waaw, ak ñu ko.
Te bëgguma am doom ji ndoxum siti. Xool nga saamam bu baax.
Xamaguma ban groupe sàngam la bokk, mais dinaa xam mu dem defi test.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Test dégg nga.
Yàlla baax Ah, waaw, maa ngi ñëw.
Loolu moom rafet la, kontaan naa ci. Ndax loolu mooy matal sa kilifa.
Jeex na, mi ngi noonu.
Waaw. Waaye kaay kaay, man dama laa soxla woon sax. Xam nga yow da ngay sama nit ci kër gi, di sama xarit. Am na yoo xam ne sax bëgguma ko woon wax, ndax sama sëriñ bi démb daf ma listixaara ci guddi gi, mooy ma faa soirée.
Ah, ma faa.
Waaw, bi ma listixaare am mbir yoo xam ne dama cee nekk, waaye per sax yëgu ko, ndax moom day wax gratuit di dem. Sama jëkkër la, waaye jikkoom neexu ma.
Moom waaw, moom cas communautaire rek lay ndiroo.
Jikkoom bëgguma ko. Léegi nag sama xarit boobu Marème Ndoye.
Ah, Marème, waaw, Marème.
Ma nga fay waaye dëkk ba Angleterre.
Angleterre, waaw, Waaw, Marème, xam naa ko.
Fa la nekk. Dafa ibbi Mia Shop. Léegi dama bëgg lijjanti ma passeport, parce que dama bëgg di voyage, dem di ñëw. Waaw, passeport laa bëgg daal, mu bëgg passeport di voyage, di génn réew mi di dem, parce que tamit le temps ma am, ah, il faut ma am ma tamit sama tur.
Waaw.
Adja Diallo du ay caaxaan.
Déedéet.
Adja Diallo choc dafa war a am.
Waaw.
Ah, première dame, grande dame la.
Loolu la de.
Léegi nag loolu laa bëgg nga dimbali ma ci.
Loolu kay bul ci am dara looy xalaat, parce que xam nga lu tax. Bureau passeport ka fa ne, muy directeur bi.
Waaw.
Su sama cousin wu yaay la.
Ah bon?
Sama cousin wu yaay la, xaw ma cousine am daal, ñaar yooyu daal benn nag sama yaay laay faral mu koy def, bu dul cousine am daal di cousin.
Góor la wala jigéen?
Ku góor la.
Cousine lam la.
Cousine am la. Ne moom borom baax la. Dinaa la booleeg moom mu jàppale nga am sa passeport. Di dem ak dina, ndax gis nga jigéen. Jigéen ay nawleem.
Ah.
Gis nga femme battante.
Maa ngi nii de.
Ana Aline Sitoé Diatta? Ana Aline Sitoé Diatta?
Mi ngi nii.
Ana les femmes Tata Ah.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Maa la wax nii.
Mais nii yàcc nii yasar.
Waaw.
Mel ni ruy gu dog.
Nekk femme au foyer, togg, raxas, fóot, sëy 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 ba sonn. Aw ma benn mission. Te nag ma wax la benn affaire, man su ma doon sëy sax, sëy bi am continuation. Ma xam ne sëy bi am na njëriñ, waaye sëy bi amul continuation. Nga baal ma, dama lay wax dëgg.
Dëgg la.
Ndax kii jarul la sëyal.
Dëgg la, mais noppi nag.
Waaw.
Noppi rek.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw, li ma la wax nag na yam suñu biir.
Amul benn problème. Nan ko king baaba rek.
Nañ ko king baaba rek, passé na su ma nee la king rek.
Man la cey baaba. Ay wuyoo.
Non nag man franchement pare, yow laa waroon choisir comme jëkkër. Yaa waroon nekk sama jëkkër, malheureusement jëkkëru foko cher laa am.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Comment tu vas?
Ça va et toi?
Yaa ngi noos.
Sant.
Géej gi daa mel na ngay bougé nii de.
Waa, gis nga ko, damay dem fii ci kanam nii rek.
Waaye noonu la demee, dégg naa temps yaa yor koñ bi de.
Waxal waay.
Am na lu ma yëgul de, tegal ma ko.
Mbaadu.
Ah.
Am sedd ak yow bokkuñu ay kii.
Maanaam?
Ma sa morom.
Pour yow nii dama la bàyyi xel quoi pour yow.
Non, du question bàyyi xel sax, mais yow tamit.
Kon da nga ma xeeb quoi su ma juumulee.
Non, du xeeb yow tamit.
Ok, baax na.
Frère.
Mais dafa am loo xam ne nii dama bëggoon ñu waxtaan si.
Parce que umpale woo ne temps yi damay ñëw sama paa bi, temps yi dama fa doon fréquenté ak sama kii mbër yi.
Ban paa?
Mooy sama père, père Touré. Dafa am lu ma tegaloon, ma ne woon naa balaa may dem fenn naa si caat tegal la ba pare.
Lu mu la tegaloon?
Comme temps yaa yor dossier koñ bi.
La looloo la wax ma.
Waaw, mais yow jël paa bi.
Yow yabaate nga de. Yow paa bi yabu ma de, yow mi yaa ma yab.
Ah bon?
Yow mii taxaw ci mbedd bi di ma wax ay waxu paa. Yow man xam nga ne man damaa diis, paa bi attanu ma.
Yow da nga diis nii kon yow?
Waaw, bu baax.
Peese nga sa bopp de.
Dossier yi ma yor de ëpp na, mënuma ci dugal paa bi, xaju ci sax.
Moo tax nga oyof, bu dossier diisee si nit rek, cela veut dire que li nga yor dara baaxul si.
Wuy ma, xam nga yow sama frère nga.
Déglu ma, déglu ma wax la. Non, taxal, duñ ci discuter. Paa bi lenn nga koy def, lekkukaay la. Dugal encaissé, génn dem sa yoon. Loolu lañ soxla. Mun na nekk wala jàppale ma ci loolu. Yeneen mission boo ma teg après mun naa ko tegoo, méttiwul.
Xam nga yow sama frère nga, bëgguma sax di werante ak yow lu bëri.
Si yaa ngi war a teg man léegi.
Mais paa bi moom attanu.
Paa bi attanu la, loolu nga yaakaar.
Attanu ma. Déedéet.
Te bàyyi leen bu ñu waxee paa yi ngeen paa yi ngeen naan paa yi attanuñu leen.
Paa bi ndékki sax mënu ma
Paa bi yor na ku la mag.
Paa bi attanu ma.
Déggoo lu ma la wax de. Paa bi dafa pare.
Waaw d'accord, mais man paa bi antanu ma. Samay dossier instant bi, dossier yi ma yor moo bëri.
Waa lu cuuj boobu noonu ma gis gàlle bi ngay coy rek.
Amul benn problème.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Fii la ñuy owee?
Fii la kay.
Dama bëggoon nga owal ma benn garab.
Ah, yegg si, toogal.
Garabu kii laa bëggoon nga owal ma, garabu bopp.
Garabu?
Téere bopp, téere bopp.
Téere bopp.
Waaw. Xaaral ma wuyu kii.
Ah waaw, wuyul, wuyul.
Allo. Waa. Ah, maa ngi nii di owoogu ma ko de, maa ngi koy ow nii nag. Non, non, xam defagul effet parce que maa ngi koy ow, pareegul. Benn góor ñëwoogul. Man kay damaa jaaxle sax instant yi nii fi ma toll nii. Waxaguma jëkkër sax, mais far bu dëgër sax amaguma ko fi ma toll nii laa lay wax nii. Ah, man daal instant yi damaa jaaxle moom. Yal na téere bi gaaw def effet rek, xale yu góor yi commencé ñëw. Di ma waa di ma teral ba lii jàmm la, xale yu góor yi commencé kii, sama moroom yi ma mën a tekki tuuti. Sama moroom yi daal liñ fi nekk di teral, te maa ngi nii ma mel naa na ma war a mel, te kenn gisaguma kenn daal. Loolu du wax téléphone, après ginañ ci wax man ak yow, dégg nga? Waa, maa ngi nii di coupé, après ginnaaw la woo.
Xam nga yow jàppale ma ci loolu yaay.
Si xam nga yow sama frère nga, xanaa yow déggoo lu ma la wax.
Waaw, war nga maa mën a may loolu de. Mais sa bu dee sa ci clip boobu ngay wax, tey nga teg ne la ñëw ma placé la gars yi.
Amul benn problème, wooye ko nu mu la neexee, mais doo bàyyi noonu rek.
Ba doo ma defal li ma la sant nii.
Wallaay mënuma ko, je te jure. Paa bi antanu ma, yow tamit nag, yow gis nga ma.
Jàppale ma ci. Waaw, mais jàppale ma ci en tant que frère et sœur quoi, dama la ko ñaan.
Je suis désolée, bëgguma werante ak yow, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem, bàyyi ma noonu, nañ def noonu.
Wuy ma. Jàppale ma ci loolu, amal na ma yitte de.
D'accord, léegi dinaa ci réfléchir.
Bu réfléchir xalaat.
Dinaa ci réfléchir, bàyyi.
Noonu nga ko gisee.
Bye.
Waaye booy li ñu wax dëgg la de, yaay dara de.
Li la daal xam naa ko. Doom rawaan bi la topp baaxut.
Déedéet.
Kii maa si ay, maa si mën dara.
Ah.
Wallahi maa si ay, maa si mën dara.
Ah, yow de boo ci fekkee ay nga si moom nga teel ma wax parce que dama sonn, fu nekk wër naa fa.
Gis nga ñun ëwkat yi. Gis ñu rek ñuy ëw de. Gis nga xeetu gàllaaj yu di laaj laal yëpp.
Waa.
Nga war a xam ne am nañu xam-xam.
Laay, ah, sëñ bi de gaawee ma instant yi nii moom. Dama Waa.
Doom boo jàppanteeg man. Dootoo ko rëccu. Dafa mel ni amoo far.
Déedéet, aw ma.
Waxuma nag waxu jëkkër.
Waa, sëñ bi noo ko xamee?
Sama rawaana ma ko wax, moo ay sa rawaan.
Laay, ah, sëñ bi de yow de kon yow laa doon seet kon xanaa egsi naa.
Dafa ne sa loxo ma xool, indil. Ah, ñooma. Dañ la ginnaaw.
Ah.
Yow dañ la ginnaaw. Gis nga gàllaaj bi may defar nii.
Waa.
Kii moo tudd marié. Takk ma.
Laay. Gën de sëñ bi yéex naa ñëw.
Gis nga kii ba ma ko jëflanteeg yow ba génn si ba pare.
Waa.
Su ma la ko joxee, boo ko defee ni ma ko waxee.
Waa.
Balaa at bee jeex nga dégg alxayri.
Ah, sëñ bi de gon de moom war nga maa gaawee moom, wax dëgg fa Yàlla.
Gis nga kii boo ko yoree. Da ngay dem ba si sële ba yoon.
Waa.
Nga sàngoo lu xonk coy. Nga tiim première partie bi la jëkkër.
Ak benn bët bi. Tourné waat. Xoolaat beneen côté bi ne jëkkër. Tourné waat beneen côté bi ne jëkkër. Tourné beneen côté bi ne jëkkër. Xam nga loolu sële ba yoon la.
Waaw.
Digg boobu nga taxawoon nga teg ko nii, teg sa loxo na yegg si jëkkër. Nga daal di yëkkati.
Waaw.
Boo demee, nga jël ndox. Def ko si digg bi.
Waaw.
Sotti lu mat ñeenti pot.
Waaw.
Waxum ñeent laa la wax de ba mu ëpp.
Waaw.
Nga jël jaaro xaalis.
Waaw.
Sànni si biir.
Waaw.
Jël ndox mi segg ko.
Waaw.
Sangoo ko. Boo ko sangoo ba noppi.
Waaw.
Sa camisole yi bu ko soloti.
Incha Allah.
Da ngay sol lu na ñàpp sa yaram.
Lu seere lu dang.
Moom laa lay wax noonu.
Yow noppi rek yow.
Génnee lépp.
Ah.
Akaso yi.
Noonu laay def, li nga wax rek laay def.
Yi yu kërëng kërëng yi.
Waaw.
Dox ji jaagar jaagar yi.
Ma ne yow, man nu ma def rek ba mu jëkkër laay wër.
Teel.
Yow.
Man xam naa ne ma set weexal gi laa ko ma ne si dërëm. Damaa bëgg rek mu baax.
Ah.
Yow loo fay baax na.
Yow de bu mu amee jëkkër moom xamal ne yow laa njëkk a seet si.
Ah.
Yow. Ma amee jëkkër yow laa njëkk a seet si, waaye ginnaaw la jox dara yow loolu ñu boole.
Li ma la jox noonu de.
Waaw.
Bu lee boo nga def si yaakaar. Waxuma la nag da ngay ñëw léegi def ko rek am jëkkër de. Da ngay ami far.
Waaw, man
far yi naan kan kan di la jaabate comme yemb nu muy beewee.
Waaw.
Noonu lañ lay toppee.
Ma ne la nañ ñëw rek man teral ma, teral ma sama, teral samay mbokk.
Ma ne
te taamu naa ci nag xale bu góor bu ndaw te bëri doole te am xaalis.
Xale bu góor bu ndaw.
Te bëri doole te am xaalis.
Ay ñii nag.
Ah waaw, mënumaa rëy nag ñooñu di kii, il faut ñu defaale ni.
Yal na la Yàlla booleeg ñu bari ñu sew.
Amiin, loolu daal laa bëgg.
Ñu sew di nga ko am.
Incha Allah.
Di nga ko am.
Waaw, lii nag maa la ko jox.
Ah.
Maa la jox lii, teg ko ci say loxo. Di xool li ngay wax ndax bu ma ko gisee moom mu ëpp nii.
Sama wax benn kàddu la.
Waaw.
Demal rek di nga fi dellu siwaat, maa la ko wax.
Incha Allah.
Man samay rawaan ñoo gis say rawaan. Moo tax ma fas yéene laa jàppale.
Waaw.
Ndax lii du dara si man.
Waaw.
Lii dama koy jël joxaat ko ndongo yi ndax soxlawuma ko.
Waaw.
Lii soxlawuma ko, man xaalis damay wër.
Waaw. Mais jàppal ci loolu ba ma gis li nga wax.
Ba tey.
Waaw.
Te la ma la wax nag bu ko dindi. Boo demee lii na nga ko dindi. Camisole yii.
Waaw.
Bu ko soloti.
Waaw.
Solol li na ñàpp sa yaram.
Waaw.
Di dox di ko bëtër bëtër.
Waaw.
Dégg nga wax jee?
Incha Allah.
Dee ko bëtër bëtër.
No lu dang laa.
Père. Góor gi.
Ah.
Ah yow tamit nekk ci lii rek.
Hey, fils.
Namoon naa la.
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm.
Ah.
Yaa ngi si jàmm.
Waaw, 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 gisoo.
Da ngaa sawar kay.
Ah, forme gi la, forme gi la.
Kon baax na.
Xam nga li ma neex ci yow, koñ bi yëpp yaa leen gën a neex bopp.
Waxal wax dégg.
Da nga am xel.
Man bokkuma ak ñoom.
Nga ne?
Man.
Ah.
Bokkuma ak ñoom.
Mukk, mukk. Te boo doo bokk ak ñoom mukk.
Jamais.
Ah, léegi nag.
Léegi nag.
Ah.
Waxtaan naa ak xale bi ba pare.
Dégg nga ne.
Waxtaan naa ak xale bi ba pare.
Lu mu wax?
Da nga may neexal ba pare.
Ah.
Ah tamit.
Yow kay lanu waxoon.
Ba léegi.
Danaa ko yokk.
Xale bi nee na.
Ah.
Boo yónnee suba suba ñu may la soxna. Ah, ma tegaatal la nii.
Loolu neex na ba mu ëpp de. Ah.
Ah, bul jooy papa.
Ah.
Bul jooy. Waaye lenn moom si jaaxal.
Ah. Ah.
Est-ce que pare nga?
Pare naa. Xanaa ñu may ma as lëf ma dellu ca dëkk ba.
Déggoo ma de.
Ah.
Père, est-ce que pare nga physiquement?
I. Ay lay la.
Ay ca père.
Ah.
Toogal, toogal.
Gune gu ndaw laa.
Toogal.
Ba toog naa. Ah.
Léegi.
Ah.
Yow rek la ñuy déglu.
Léegi dañ may may as lëf ma dellu ca dëkk ba, jëli denc ba ñëw. Tey la altine, talaata, alxames.
Alxames, waaw.
Alxames ma ñëw lépp da taxaw.
Leneen lu bees génn na.
Ah.
Dafa am beneen xale boo jël si koñ bi te yëguma ko.
Eh.
Ah. Fii loo def xam naa ko.
Ah.
Fii loo def.
Ah.
Man xam naa ko.
Barke Sëñ, yëg nga laa yëpp.
Père, yaay kàccoor. Ah.
Nga may doxal ay mbir.
Benn mbir laa la doxal.
Ah.
Benn mbir.
Waaw, beneen bi noo ko xamee?
Nit ñaa ma ko wax.
Ni
Leer na de.
Waa koñ bi dañ koo yëg.
Loo ma joxul lu nekk.
Ah.
Dañ koy yëg. FBI ngay waxal.
Lan?
Man.
Ah.
Maay enquêteur du koñ bi.
Da ngay gos yow, da nga am xel, da nga am xel.
Da ngay jéem a jaar sama kaw.
Yow kay, bu soobee Yàlla dutuma def dara loo yëgul, waaye kooka nag.
Man damay fas yéene bàyyi lépp.
Yow.
Bàyyi naa lépp.
Waaw, ndax.
Léegi mayetuñ la.
Ah.
Da ngay def léegi di ma nëbb.
Nëbbu ma la. Accident la. Ni ñu dajee, ma ne suma woon reculer, ma fa dugg. Bi ma duggee, moom nag ni mu ko jàppe, xam naa, xam nga yéen xale yu ndaw yi léegi amatuñu kàttan. Te fekk nun mag yi xam ne danoo fowul suñu gune. Yéen ba ngeen juddee ngeen commencé fo. Moo tax mënatu leen dara.
Ki dafa yaakaar ne moo gën a muus quoi.
Ah.
Da waxuma dara, damaa ne.
Ah.
Nekkal si jàmm rek.
Wa Yàlla jàmm ju bare bare bare, waa xam naa gune gi.
Xamul li lay yor boo xamul li lay yor.
Gune gi, bu ma ko takkee, du ma ko yóbbu dëkk ba, dama koy def soxna si Ndakaaru, ndax fii ma toog di liggéey mooy mën a noddanti sama yaram, di ma yafal, ndax tuwaar fa gàll yaari soxna ci dëkk ba nag, ñoom yem ci dëkk ba.
Xam nga ëf.
Ah.
Xam nga ëf.
Ëf.
Ëf, xam nga ko.
Ëf, ëf, xam naa ko kay.
Yàlla nañ la ëf. Man ni Yàlla na la ëf.
Ah, mukk si àdduna.
Loolu jàmm la, jàmm.
Ah, jàmm. Ah. Kon na ma ëf.
Na la ëf. Man maa ngi ñëw dem, xam naa damay mujjee yegg kër ga.
Waaw.
Damay mujjee dem yegg kër ga.
Waaw.
Aw ma temps, dafa am yeneen mission yu ma war a def.
Tey ci ngoon damay dem fanaani dëkk ba.
Pour?
Jëli denc ba. Ndax bu ma dikkee lépp.
Yàlla boo fekk denc ba réer. Waaw, maa ngi dem ba suba.
Ah.
Ba suba.
Waaw, suba. Ah, ñëw te àllarba ci ngoon.
Àllarba.
Ci ngoon.
Dinaa ñëw.
Bu ma ñëwee, su ma la gisul sax dinaa yónnee woolu la.
Père, baax na.
Jaayo bay. Waaye kii dafa am xel. Barke sëñ bi, dafa am xel. Te di du su sutur. Kii moo mën a nekk ak ma. Waaye cim ni ma bañ xale bu wëllëriku, bëgguma ko. Amaa fàtte sama liggéey bi. Ay laay tanta.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi. Rëba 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 rëb.
Non, vraiment, ma joojo, dama kontaan. Dama kontaan trop.
C'est normal. C'est normal.
Te sérieusement, dama lay wax lan moo tax man ma préféré la yow. Du gis nga ñi ma doon topp ci koñ bi bari nañu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lu tax ma tànn la ci biir ñooñu? Parce que danga ma woon fulla, danga ma woon fayda, danga ma woon responsabilité. Loolu moo tax ma choisir la seen biir ñoom ñëpp. N'est-ce pas? Te vraiment tamit dama lay remercier ci beneen côté. Le fait que ñu nekk en relation, en couple. Nga tenir ko, xam nga, waxoo ko kenn, kenn yëgu ko, xam nga. Parce que cet tamit dafa gaaw. Xam nga, nit ñi buñ ko commencé yëg, problème yi ci la ñuy commencé dugg. Nit di ñëw di ma nettali di la yóbbul, wala nit di ñëw di la nettali di ma indil, xam nga, loolu yëpp ci la.
C'est vrai, c'est vrai.
Loolu moo tax tamit je tenais vraiment à te remercier. Et puis man daal xamal ni que ni jox naa la sama lépp daal.
Non, man moom vraiment, man moom mën nga ma bañ a remercier sax. Xam nga lu tax? Parce que lépp yow la. Ku ñëpp soxla mu bàyyi ñëpp ñëw ci yow, kooku amoo fayam.
Li nga ma wan moo tax.
Mais toute façon affaire bi dañ koy gaawal, parce que comme li nga wax rek, relation bu yàggee seytaane day dugg. Te gis naa ni mu demee ci koñ bi. Mais man dama bëgg dès demain, dès demain ñu def mariage bi, parce que mariage moom ki koy waaj mooy ku yorul dërëm bëgg ko jàppale. Te man ki ñaanuma Yàlla kenn di ma jàppale. Yor naa xaalis, mën naa ko, maa ngi liggéey, yor naa atelier tailleur bu mag, en même temps di business. Toute façon nañ def lépp ci surprise, def ko mu gën a gaaw. Demain matin moom na la leen ni à partir de 5 heures samay mbokk dinañ ñëw te dinañ indi xaalis bu doy. Lépp li nga bëgg dinaa la ko jox, ñu def mariage nu mu gën a gaawee. Vite fait, amul problème, man yow laa bëgg. Nekkoo ñu naan ku nekk ku lay jooyloo, man yaa may yuuxuloo. Nan def fi benn photo, su ko defee mu nekk surprise, nekk photo boo xam dans l'avenir mooy sunu. Ok, kii archive la.
Rafet na de.
Léegi xam nga ñuy def. Comme yëf yi dafay gaaw te temps amul.
Jugal ñu dem, ma gunge la ñu dem kii.
D'accord.
Man yow ba nga ma liiwee, nu mu tuddati sax, bi nga ma kiiwee ba tey amatuma jàmm. Mooy bi nga ma clin ba tey def ma benn genre petit câlin yu sew yooyu.
Câlin yooyu ndaw
Câlin yooyu ma moo moo ma rey, moom mayat ma benn câlin bi.
Kay ma defaat la ko ndax mu motiver la ci
Oh ay waay, bu nu woor woon suba ñu dem cey, bu nu woor woon suba.
Ça va que le mérite appartient à celui qui commence, même si le suivant.
L'Assemblée nationale.
Ma joojo.
Ça va, ouais, j'arrive.
Jaay man kii nag ma neex, tëj na saison bi.
Ouais.
Ay waajal ko.
Yow.
Joojo tëj na saison bi. Wee déedéet, man ma bu ma man Yàlla da nga waroon bind comme ma joojo rek, tëj na saison bi. Koor day waaju commencé mu tëj saison bi. Woo kii nag moom nag mooy kii pire p p p.
Est-ce que ça va?
Bien, bien.
Est-ce que ça va?
Bien.
Eh bon, yéen du ngeen vivre. De toute façon, moi je suis très content. Parce que li tax moi je suis très content mooy déjà Yàlla may na ma xaalis.
Bu wóor kay.
Yàlla may na ma xol. Ba pare sama xol def na choix. Yàlla dogal na nag suba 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 suba, ndax jaaruma ci suuf, ci péage bi laa bëgg jaar. Suba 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 dama bëgg ngeen def délégation dem ñaanali ma jabar. Muy xale bu baax bii nga xam ni moom laa tudde Katoucha.
Katoucha ñaan men.
Katoucha, l'ancien mannequin.
Dee na bu yàgg.
Ndeysaan, reveniraat na nag.
Li ma wax.
Nee na. Daa bëgg ngeen def délégation dem takkali ko xale bi.
Ndeysaan.
Waxul dëgg, day fen.
Ah.
Waaw, ak li mu wax yëpp, man mu jox ma bés ba ñu ne alxames, lii bëgg a jaar ci digganteem du dëgg, du dëgg.
Tiens, un rêve yow, cauchemar.
Du dëgg.
Kii day cauchemar.
Waaye yow nga ne xew ni muy demee ak ni ñu ko organisé.
Léegi toute façon d'abord xam nga xew bi tamit dafa ànd ak ay articles yu mu àndal. Il faut ñu respecter convention bi nga xam ne famille bi nga xam ne laa ñaane jabar dafa am nu ñu mel. Parce que ñoom hygiène de vie dañ ko bëgg. Hygiène de vie bi nga xam ne moom la famille bi bëgg ndax convention bi. Père, yow sama frère nga. Ma bëgg teg lépp sa loxo nga ànd ak délégation.
Pour lan?
Ngeen dem ñaanali ma.
Kii dama lay xamal ñaar. Man du yaa ma mag, man maa la mag. Dama lay wax rek. Bu fekk dama ni dem déglu ma. Bu fekkente ne bi ne néew doole gi ma néew doolee tax nga koy utiliser pour di ma toroxal ak di ma ñàkkal fayda, man ñàkkuma fayda. Am naa fulla ci sama bopp, am naa fayda ci sama bopp. Ma ni danga maa joxul cër. Joxoo ma cër. Boo joxoon cër baay, man danga ma jox cër ndax maay taaw. Dama lay wax rek.
Lan laa def?
Dama ne amul lan laa def mooy lan. Yow war ngaa bàyyi ba nga ni suba ngay takk jabar nga woo ma naan ma ñàkk fayda yooyu. Bu ko defee man ma gëgër gëgër ñàkk fayda naan maa ngi lay ñaan li jabar nga def ko fan.
Mais boo ko def.
Ma ni defuma ko.
Ah.
Waaw, te naa la xamal yaar nag. Boo dee takk soxna àgg fa ngay ñaani way juru ndaw sa bu nu amee fulla danañ xool ba xam say mbokk ñëw na noonu déet. Te fii maa fi sa mbokk, maa fi sa baay, maa fi ndey. Dégg nga ma, man maa demul tey, dew ma ëllëg. Boo bëggee ku la ñaanal soxna, demal nga wuti ko.
Ma ne yow yaay dem.
Dew ma.
Yow yaay dem force.
Dew ma.
Ah.
Lan mooy sa problème?
Ah.
Mais père, mais père, il faut avoir un certain retenu quand même.
Ok.
Je vais vous dire quelque chose. Tu as fauté, jeune homme. Def nga faute bu grave, ah. Parce que ñun ñëpp dañu war a jox takku dënn. Parce que cette fille a été convoitée par tout le monde, hein.
Par tout le monde kan ak Sama jëkkër ci la bokk.
Kan kan? Non, par ça, j'ai pas.
Génnee ci sama jëkkër.
Mademoiselle, tu fais des nuances.
Xoolal, man lijjanti ko.
De toute façon,
Tu fais des nuances.
Xoolal, man loolu lijjantiwuma ko.
Léegi li ma bëgg.
Moom dina dem takki sëy bi. Ànd ak sa nijaay mi toog dem takki mooy bi sa baay sax ndax noonu laa ko.
Ku ma mën jàppale nga jàppale ma.
Le coup est déjà parti, tu peux parler quand même.
Ku ma mën jàppale nga jàppale ma. Soxla nañ ay jus, ay bonbons, ay gâteaux, ay fleurs, ay de suite.
Mun naa ko séddale.
Je prends tout en charge. Ah, les buffets, ah, dinaa jël en charge robe de mariage bi, organisation bi, même tout ce qui est frais man dinaa ko fay ah. L'organisation, je paye tout et tout et tout.
Merci, merci.
Mais bul ma ci gërëm ah. Bul ma ci gërëm, je l'ai fait bon.
Parce que loolu laa dajale pour takk xale bi nga takk ko. Merci beaucoup à toi.
Merci.
Est-ce que tu yaakaar nga?
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, tooni mën na métier mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg, njol toj toj moo toj kaa ni paccal li